Chers internautes yu Enquête 221, dal leen jàmm, dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi. Ñu commencé ko ak Walf Quotidien mi dellusiwaat ci mbas mi di Covid 19. Tey xam ne ne nguuru Sénégal jamono ji su moytuwul cas communautaire yi muy bañ mu yokku dana faf yokku nag, te dara du ko waral nag lu dul activité naturelle yi nga xamante ne ni suñu këru diine yi dañ koy organiser. Jàppal ni jamono ji ñu toll ñu koy waajal màggalu Mbàkke Kajoor, te day dajale àdduna ay nit. Appel bu Laayeen baa ngi yegsi, Poroxaan waxi noppi, Kazu Rajab waxi noppi. Lee tax yéenekaay bi ne bu nu moytuwul këru diine yi dinañu xotti charte yi nga xamante ne di ministre de l'Intérieur tëral na ko ngir ñu mën a moytu daje yi ak dajaloo gi. Vox Populi ne en tout cas lu jara wax kay dëgg moo di fond force Covid 19 bi nga xamante ne di ba léegi alal gi kenn xamul fu mu dugg. Jàppal ne toll nañ ci 8 weer yoo xamante ne ni ba léegi taxi zone noire yi lañ leen jagleeloon ci seen secteur bi ci alal, ba léegi jotaguñ ci dërëm. Luy tolloo 450 millions, ñoom taxi zone noire yi amul lenn luñ ci gis. Sosu aané fi mu doon nii kay fond force Covid 19 bi ak distribution aide alimentaire bi moo nekk coow li ca biir palais de la République. Jàppal ne Alioune Sow, Samba Ndiobène Kane, Mansour Faye ak ministre des Finances kenn bokk ci rek sa moroom chiffre ya muy joxe ci fond force Covid 19 bi. Lii tax yéenekaay bi de problème ya nag démarré na ci ministère yi. Lii di firndeel ne aide alimentaire bi doxalin ga lépp lëndëm. La Tribune yéenekaay ne coow li kay bu lëndëmee, ki ci jiitu dëgg moo di Mansour Faye mi nga xamante ni moom moo di goro président de la République Macky Sall. Yéenekaay bi dalal Alioune Tine mi ko yàkk lu mel ne xeme te koy xamal ni il faut que mu yem moom Mansour Faye, ndaxte li muy dérapé dafa bari lool. Alioune Tine di sàkku ci Macky Sall mu arrêté gorom bii ci njuumte yu bari yi nga xamante ni moo ngi koy def ci réew mi. Moom Alioune Tine di xamle sax ni bu fekkee ne da ngeen a fàtte la daloon maître Abdoulaye Wade ak doomam ji di Karim Wade, nañ leen ko fàttali nag, gàttal leen film yii ngir ngeen mën a xam seen place. Réew mi Quotidien moom di càmbar OFNAC tey xamle ci biir yéenekaay bi ne moom OFNAC dafa am ay limite, ndaxte booy xool am na ci yu bëri yoo xamante ne nii kuréel gii mënu koo lijjanti, dafa lëj lool. Yéenekaay bi di laajte mbara dafa incapable ci yenn dossiers yi. En tout cas moo ngi bëgg a wane tëleem moom kuréel gii di OFNAC. Direct News moom dalal Mamadou Lamine Diallo mu yekk lu mel ne xeme Abdoulaye Diouf Sarr, di ko recadré te koy xamal ni jamono ji li ñuy soxla ci yow lenn kese la, te moo di nga def sa bilan wu 64 jàpp 90 milliards yi nga xamante ne nii joxoon nañ la ko mu jëm ci ñu xeex mbas mi di Covid 19. Ba tey jii ñuy wax ak yow, Abdoulaye Diouf Sarr defagul bilan wu 64 milliards yi. Moom Mamadou Lamine Diallo di xamle sax ci biir yéenekaay bi de lépp nag politique moo ko lal. Abdoulaye Diouf Sarr mairie bu Dakar la teg bët, moo tax action yépp presque Dakar la nekk. Li tax Mamadou Lamine Diallo di xamle ci biir yéenekaay bi ne Abdoulaye Diouf Sarr mënatul a diriger xeexu mbas mi di Covid 19. L'Observateur moom dem ci wàllu politique, duggaat ci dialogue national bi ak lañu ca sell ci fichier électoral bi nga xamante ni ñoo ngi koy càmbar te pareegul. Yéenekaay bi di ñu xamal ne cabinet bii ñu duppee ERA moom la ñu dénkoon liggéey bi, waaye booy seetlu juróom-ñeenti expert étranger ñoo fa nekk, te ba jamono ji liggéey ba mënul tàmbali ndaxte opposition bi gisaguñ fa kenn, amul kenn koo xamante ni moo leen fa représenté. Sud Quotidien ne fichier bi day mën na pare, waaye jàpp leen de élection locale yi boo baytuwul ju puus ko, ndaxte ba tey jii ci dialogue national ba am na ci yenn point yoo xam ne ba léegi leerul. Bokk na ci bulletin unique bii nga xamante ne nii dañ ko fa proposé woon, ba léegi leerul ci bopp suñu acteur politique yi. Bokk na ci tamit problème mu caution bii nga xam ne leeragul tam ci table bi te dafa war a leer ca na mu gën a gaawee. Yéenekaay bi ne moom kay après 10 weer yoo xamante ne nii nguur geeg opposition bi toog nañu di waxtaan ci biir dialogue national bi, dara mujj cee sotti lu dul ay naxee mbaay. Critique yéenekaay ne ki nekkul ci ndaxee mbaay kay moo di suñu ancien ministre de l'Intérieur bii di Aly Ngouille Ndiaye. Bi ñu ko dàqee ba léegi si kenn tegatu ko bët, waxuma laak di dégg kàddoom jëm ci gouvernement bi wala ci mbiri boppam. Yéenekaay bi di laajte Aly Ngouille Ndiaye noppam gi lan moo ko waral, mer ba futul la wala am boog lu muy waajal ci wàllu politique? En tout cas lii moo jaaxal ñépp. L'As Quotidien ne fi mu toll nii kay clash moo am ci diggante Khalifa Sall ak njiitu grand parti bii di Malick Gakou. Yéenekaay bi di laajte lan moo tax ca dëgg-dëgg Khalifa Sall tournéem yi ba tey mënul gisee Malick Gakou. Lii moo jara laajte. Ba tey ci yéenekaay bi mu ñuy nettali lu doy waar lu xewee ca diwaanu Mbuur. Benn waay daal bu wuyoo ci turu Medoune Ciss, moom la copinam trahir ànd ak beneen góor. Li tax ba Medoune Ciss jël copinam bii nga xam ne moo ko wor ak copain ba muy génnal, rey leen ñoom ñaan ñépp. Lii nag mooy crime passionnel dëgg ci Sénégal.